Asalaamaaleykum.
Sama sëriñ. Ñu takk. Waaw, ma ngoog, bismillah. Voilà. Ñu nuyu ñëpp, ziare ñëpp, baalu ñëpp xaq, baal ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, may ñu ñu yàgg koo teewe, fajal ñu aajo yëpp. Bismillah. Waaw, Alpha. Alhamdulillah. Ça va bien. Amiin. Defee li imaam doon wax sànq ci mbiru Sadio Diallo wala Sirajo, boo ci wax baax na, ñu bàyyi ko xel te waajal ko, ndax sunu sag la ñun daara ji. Jéen ñu ngi ziar, sunu sag la, ndax léegi dafa bëgg chaque année mu am fa. Commencé woon na fa sax, Covid bee ko téye woon, Yàlla dogal ñu dekkalaat ko. Ñu si doon wax ku ko mën bala ñu fay àgg weer bu dee, soo amee sa benn 1000 francs wala benn 1500 wala lu ko ëpp, nga seet Souleymane Diop mii, nga jox ko ko mu bind sa tur, bind li nga ci def. Buñ ca àggee ak jàmm, danoo bëgg a gaare bus bu mag, minimum benn bus wala ñaar wala ñett su mënee nekk. Bu ko defee ñu dem fa ci kàttanu Yàlla, siggil ko moom itam ci kanami mbokkam, ndax daf ñu yëg ba année bu nekk mu invité ñu, jël seen Cheikh teg ko ci kaw, te ñun seen Cheikh la ñu Yàlla booleel tamit, mooy sunu kilifa. Donc lépp luy sagal seen Cheikh rek war nañ ci mën a yëngatu. Moo taxoon ma commencé woon fii, loolu ma fi doon joxe pour ku ci barkeelu nga jox ko Souleymane Diop. Bu ñu fi Yàlla bàyyi léegi, bëgg naa weer bu ne ma seet benn boo xam ne dina jariñ ñëpp, ma bind ko teg ko, lu ci waay barkeelu ñu jox ko ko, ndax dañoo bëgg buñ fa àggee ñi Yàlla dogal ñu matal paas dem, ñi nga xam ne tamit Yàlla dogal na li ñuy laaj pour paas matul aussi, li fi nekk su ëppee ñu yóbbaale leen ci. Noonu lañ ko bëggee. Bii rek ren bii paase rek, paas bi aller retour 10 000 la ñu doon laaj. Donc 10 000 ak bu nu mënee am xëy na benn 5000 bu tegu ci kenn ku nekk, ñu dajale ko suñ demee jox ko ko. Donc minimum daal doon sàkku ci nit ku nekk bu ko mënee 15 000 francs, su ko mënee génne noo xobat mu jox ko Souleymane, baax na. Bu cee mënee yokk leneen tamit rek baax na, ndax kenn ku nekk ko sagal fii rek sa morom nga sagal. Waaw, parce que ñun ñëpp benn lan. Koo fi sagal rek sa morom nga sagal. Ku mu neex mën nga am sa benn 50 000 ñoo jox kii na ko maa ko ci def ci bis ba. Buñ fa teewee, seen Cheikh moo yore waxtaan bi, programme bi yëpp seen Cheikh a koy yor. Yàlla na fa Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, te dolli ñu wërsëg buñ ko mënee joxe ak nangu koo joxe, ndax y a une différence entre mën ko ak nangu ko. Am na ñoo xam ne mën nañ ko waaye duñ ko nangu, ndax alal fii la sax, fii la sax fii. Waaw, moo tax Yàlla doon wax ne da leen génne asaka ngir sellal seen alal. Waaw, dañuy wax ne yaram bu dul feebar amul barke, waaye alal tamit bu dul génne asaka daanaka amul njëriñ. Te Yàlla nee na ku dul génne asaka man rëbb naa la guerre. Waaw, bu nu dajee moom booy ba nga xam ne kuy guerre ak Yàlla moom am nga problème. Donc ñu bàyyi ci xel, bàyyi fi lii ñu jariñoo ci ñun ñëpp. Bisu altine lañ koy bind, du génn altine, bisu altine. Fexeel yow ba ci journée bi nga bind ko, amul zikar amul dara, da nga koy bind. Yaa Allahu 14 fois, yaa Ganiyu kazalika, yaa Mughni, yaa Wahaabu, yaa Fattaahu, Yaa karimu, yaa waduudu, yaa atuufu, yaa za tawli, yaa haadi, yaa sariu, yaa azimu. Tomb baa ngi nii nag, ngeen xool ko. Lii ngeen di bind bu ci nekk 14. Maadaama tabu batu amin taxta sara 14. Xay su nii ñu ko bindee, soxlawul ngay maas. Nii ñu ko bindee nii, nga bind ko 14. Nga jël ahad, isnayni, sulasaay, arba'i, alxamis, aljumaati, asabti benn yoon. Mooy les 7 jours de la semaine. Fatiha benn yoon. Nga ñëw ci li ñuy wax les signes de la semaine: Shams, xamar, mirix, atarit, mushtari, zaharatu, zuhal. Dimanche, lundi, mardi. Gis nga kii, kii mooy problème bi. Ñi ko xam dëgg, suñ la bëggee duma ci fii lan lay koj. Bisu mardi mooy planète Mars. Planète Mars, c'est le sang, c'est le feu. Moo tax en général nit ki bu la tëkkoo moom, boo lu balaa mardi di jot, loo mën a def ba nga def ko. Bu fekkee ne manque na ci ilmu nujum, waaw, bu ci màngee moom, bu la sëppoo rek, ba nga bul ñaan Yàlla mardi 7 heures du matin wala déet, 7 heures sax du la laal, du la laal 7 heures, du la laal 14 heures, mais 21 heures ci guddi gi wala 2 heures du matin. Ataarit bii dafa leer, bii dafa leer, bii dafa lëndëm, bii moitié leer, moitié lëndëm, bii dafa leer, bii dafa leer, bii dafa lëndëm. Kon zuhal bi ak mirix ñooy problème yi. Bii mooy samedi, moo dëppook musallasul Ghazaliyu. Kii égal Adama 45 la, zuhal bii 45 la, kii 7 la, kii 8, du 15 plus 30, 45. Lii lépp nga bind ko benn yoon. Li ne wax sawaqitul fatiha, juróom-ñaari lettres yi ñëwul ci fatiha te jàpp ay turu Yàlla, muy fardu, jabaaru, shakuru, sawaabu, zahiru, xabiru, zakiyu, nga bind ko benn yoon. Juróom-ñaari jinne yi dox ci semaine bi. Gis nga juróom-ñaari jinne yi, ku koy faral di bind di ko jox sa njaboot, jinne du leen mënal dara. Waaw, soo ko mokkalee di ko jàng sax, bu ne kër gi am na jinne, jàng ko nga dugg ci biir. Mazhab murrata ahmar, gis nga ko, ahmar moom itam dafa rouge, bañ na ko ba lu rouge lay signifier. Mook mirix ñoo jokkaloo. Moo tax gaa yi ñu ciy liggéey, ñoom ñaar lan lay kodeel, ñoom ñaar lan lay booleel, jaxase leen, ubbi miim yi, def ca lan fay def, dàkk heure bi nag, toog di la xaar. Bu la fekkul nga getaru moom. Gis nga dañuy wax tubaab bi ak bombe atomique, lii moo gën a garaaw bombe atomique ci ki ko xam, ci ki ko xam. Moo tax jullit ñi tamit, ah, du ñëppay nelaw de, am na ñu yeewu de. Waaw, am na ci ñoo xam ne macha Allah. Waaw, bii ahmar, bii burxaan, bii moom la gaa yi di doomu ndeyale ak volcan. Waaw, burxaan, volcan, chamharushin, abyad, maymuna. Nga jël juróom-ñaari malaaka yi, fii étoile yi nga am, fii li ñuy wax les jeunes yi nga am, fii malaaka yi nga am. Waaw, shamsa yaa ilu, jabra ilu, roqa yaa ilu, mika ilu, sarfa yaa ilu, kashafa yaa ilu, xana yaa ilu. Nga bind benn yoon Ibrahima, Idrissa, Iliasa, Ismaila, Ishaqa, Isa, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Moussa, Mariama ñaari yoon, Makka, Madina, Raziqul Janna benn yoon. Nga bind ko bisu altine, boole ko parfum, def ko saafara. Bu la neexee nga def ko xamb, bu la neexee saa boo xëyee defal nii rek, bul zikkar dara, bul zikkar dara, defal nii rek. Daa ngaa bëgg am alal rek, alal rek nga soxla, defal nii rek, bul zikkar dara, bul zikkar dara, def ko rek nga xool. Dégg ngeen? Non, non, fii rek laa wax man, fii rek, lii rek laa wax, egguma ci kanam gi de, lii rek laa wax, nii ma ko defee nii, buñ ko weesu, nii rek. Le ahad, isnayni, sulasaay, arbaay, alxamis, aljumaat, asabt. Ahad, isnayni, sulasaay, arbaay, alxamis, aljumaa, asabt. Noonu nga koy bind, noonu nga koy bind. Ah, yow bisi xamoo ko? Ah, waa kon jeex na, comme xamoo koy baax na. Ah, gis nga bis yi, Duma ko jàngale tey, xanaa bu ñu ko Yàlla mayee beneen yoon. Secret ngi ci, mais ku ko xam doo ñàkk xaalis. Gaa yi yëngatu nañ, xaalis rek leen intéressé. Dégg nga, ah, ba tubaab bi waaj a wàcc. Ah waaw, gis nga place bi li muy rëy lépp ak buntu bee lépp, caabi ji tuuti moo koy tijji. Loolay secret. Soxlawul muy rëy, soxlawul sax sax sax, soxlawul toogaay bu yàgg. Waaw, am na ci loo xam ne boo koy liggéey du mat 3 minutes, te saa boo ko defee balaa jant bi soo nga laal dara. Bu dee 15 000 ngay dépassé, neel Yàlla chaque jour bëgg naa ci 15 000 minimum, naa ci am 15 000. Da ngeen xam ndax Yàlla am na am amul. Xam nga am na, xam nga Yàlla am na, ak ma défier na Yàlla am na, ça fait deux. Ba ma nee Yàlla am na mooy da nga naan Yàlla lii maa ko def nii, te comme yaa Yàlla réglé ko balaa jant bi so, bala neexee nga dem tëddi nelaw. Moom kay soit di nga Orange Money dina sonné wala Wave sonné wala ñu fekk si la. Moo tax lu Seydi Hadj Malick Sy wax, fala budda, fala budda, fala budda, du ñàkk mukk man Maodo. Ñu ne ko lan? Mu ne ma poñe Yàlla, poñe, poñe. Fala budda min shakwa ilallahi kurbati, diis ko sama soxla lépp nag. Ndax lu tax? Mu ne ko fa maa li lillahi xayru jaabira kasati. Waaw, aw ma keneen ku ma koy diis, moo fi sës. Lépp lu sama problème moom la, kon moom laa koy diis te dama koy poñe. Waaw, fala budda min shakwa. Gars yi créé ci façon nu ngeen ko tuddee, légende yu ne, mais dara amu ci. Waaw, ay ndonu soob rek naan danoo dafa dugg gaal ak gaal gi paan ak mu jàng ko gaal gi tàkkaat. Amul de, déedéet. Waaw, amut. Maodo du def karaama, da ko def wàkkirlu ci Yàlla, ñaan Yàlla. Waaw, noonu la demee. Waaye amu fa ay gaal yu paan ak ay bato yu paan de. Gars yi dañuy wax rek, yooyu moom gàmmukat yee koy faral di wax ngir lu def seen poos. Waaw, mais demewul noonu, demewul noonu. Waaw, moom bañ naka biñ ko ne noo def ak sa karaama, mu ne ah, du ma doyee karaama. Karaama mi ngi mel ni góor gu waxtu julli jot, ñu ne la kaa julli, nga ne damaa gis baax ni la moroomu góor ji jéppee. Nee na karaama noonu la mel. Te maa tëj bi boog ndax mu tax tëjal, tëjal, tëjal comme ça mu taxaw.
Ma ngoog, voilà. Daa du lépp tàngoor.
Déedéet, déedéet, mu ngoog.
Ñëwul kak de.
Waaw, newul kak, kon tëju xëccal boobu na kak.
Voilà, waa bañ a poñe sa sëriñ kat.
Xëccal, xëccal, maa ngi ko sant. Baax baax na, du def dara, du def dara. Waaw. Kii nii joxal mu sangu naan, bu la neexee nga bindal ko mu takk. Ah ah, waaw. Ay nit ku ci juddu, ah waaw, am na ay signes yu muy def ci moom. Yii yëpp bu ci nit judd am na signe bu muy def ci moom. Bu ci nekk am na ñeexital bu muy def ci nit ki. Kii juddu dimanche moom ala kulli xaalin fu mu mënti nekk moom ci kaw rek kenn mun ci dara. Ku juddu dimanche boo ngeen ko seetu ay mbiram, fu mu nekk bu jiitaw lu nekk à l'aise, même bu ko bëggul sax gars yi nañ ko jiital, wala boog dafa fekk taalul étoile am. Mais bu taalee étoile am, macha Allah. Bu dee ku góor ku juddu lundi, ah, jàpp leen de, wala ngeen teel ko takkal jabar. Bu dee jigéen moom nang sa kaw rek comme góor, nang sa kaw comme góor, yéeg ca kaw fee toll ca kaw, foo ko seen ma nga ca kaw. Lu nekk lu ne lu ñuy wax ci kër gi moom lañ koy wax, lu ñuy dénk moom lañ koy dénk, luy dee ci kër gi moo koy rey, moo koy diriger, mooy diriger kër gi. En général ñoom du ñu nekk ñuy lu suufe, en plus seeni mbir du lëndëm, du ñu nekk ay jëwkat. En général dañuy bañ injustice, compagnie googu la jaral na ñu engagé jaay seen bakken ngir justice taxaw. Kii nag moom bul laal, bul jige, bul ko attaqué. Mirix foo fekk nit ku tàng, waajur yi dóor ba mujj gi sax waajur ñu ko ñemee dóor, ndax buy ngëb kurpañ du ko fëgg baayam du ko tey. Waaw, Ah, kenn du laal, kenn du laal, kenn du jige, kenn du laal. Waaw, mais nag bu leen ko merloo. Waaw, bu toogee ne tekk, bàyyi leen ko tekkam googu. Bu xasee mer de, boo moytu di ngeen woo Sénégal gépp pour ñu téye ko. Te en général mën na la gaañ, mais après day rëccu. En général foo gis fu mu mer, foo ko mer buddi paaka, seet leen ko. En général bu meree bala ma am jàmm rek daa tuur deret. Mardi mooy mars bi rek. Mais nag bu ko Yàlla dimbalee, am na ñaan. Xam nga moo tax sëriñ dafa war a gëstu. Am na téere buy jàngale boo xam ne étoile bi bu ci nekk ak aaya arxuraan wala saar arxuraan bi koy contrôler, maîtriser ko ba yu mel noonu du ci dugg. Mais day fekk nga mën seet. Waaw, nga xam d'ailleurs tabia al insaan bi, tabia bi ak biddiw bi ba tey du benn. Bis bi doog a ñëw, nga doog a dugg ci heure bi. Am na heure boo xam ne lii du fonctionner. Kii mardi ba mardi lay am doole. Mardi mooy recevoir, mooy toog taxaw di recevoir. Kii lay njëkk a recevoir, teg ci kii, ñëw ci kii, ñëw ci kii, ñëw ci kii, mujj ci kii, toogaat. Léegi nag ñi ko mën a def sens inverse, bu tolloo fii, parce que fii moitié la, kon du baax. Bu tolloo fii ci lañ koy maîtriser. Moo tax ngay gis kenn ku tërërëre tërërëre, jékki-jékki ne nem, fay nan ko, moom sax du comprendre. Day fekk gaa ñi xam ko. Mais nag boo deful attention moom, bu la songee moom moo la mën. Te en général du nekk ñu tuuti. En général ay borom yi li ñuy wax gros bras, genre yooyu la ñuy doon. Kii moom moitié lumière, moitié lëndëm, moom loo ci def baax na. Waaw, 30 minutes njëkk yi moo lëndëm, mais 30 mujj yu mujj yi day taxaloo kii, day leer. Mooy mercredi. Moo tax mercredi en général 7 heures ba 7 heures et demi. Waaw, ba 7 heures et demi foofu moom en général ñii faral di ñaan wala bëgg seen mbir di leer duñ ko fa laal. Donte nag mercredi bisu wërsëg la. Waaw, bisu wërsëg la. Waaye nga xam ci ki topp lii, ki topp lii nag moom yoonam nekku ci. Ki nga xam ne ay alxuraan la yor wala turu Yàlla, yoonam nekku ci, mais ci ki topp lii. Mushtari moom lépp dafa leer, macha Allah, moom xéewal la, barke la, lépp. Waaw, jeudi bii nag bi ma fi doon wax keroog la toujours, bu jeudi di jeex ca tàkkusaan nga, Yàlla may la nga jël ci soxna, bët set di zaharatu la rose, tomba xolu ndaw si ubbeeku, ñu jox la ko, nga jël ko, di nga ci am sëy bu barkeel, di nga ci am soxna su la déggal, liñ leen di àtte xuloo du bëri, njaboot gu barkeel dina ci génn, di nga ko mën a diriger, maîtriser ko. Moo tax mag ñi daan maye jeudi soir, mu sëy si jeudi ci guddi, vendredi, wala nga jaxasoo ak moom ci guddi gi, bët set di vendredi. Waaye nag ñu bëri léegi ñooñ toppatoo ñu ko. Buñ la indilee soxna, soxna si ñëw na, toogal ci lal bi jàng 10 salaatul fatih yi balaa dara di xew. Loolu mooy ñàkk nga sëy bi day barke. Sëy buñ jàng salaatul fatih day barke. Nga jàng 10. Boo demee bay wala jotee, allahumma jannib na seytaan wa jannib, ma am ñoo xam taluñu ko. Non, waa ji dama ko wax mu ne ma kat soxna yi laa comprendre woon. Damay tëdd du ma ko wax, mu jékki-jékki teg ma tànk, sama yaram tànk mu wuyu ko, du ma ko tal. Ma ne ko ah, doo ko tal kay. Waaw, léegi yow léegi defal saa booy tëdd nga jàng ko, mu jeex. Saa booy tëdd rek bu la soxna si, parce que àqam la, bu la ko laajee nga jox ko, bu la ko laajul nga tëdd nelaw. Waaw, mais waxtaan góor ak jigéen dafa baax. Waaw, boo noppaloo benn fan, ñaari fan, ñetteel ba nga waxtaan. Waaw, ñeenteel ba nga noppalu. Waaw, bul dëkk ci waxtaan nag, da day reye. Waaw, vendredi baax na, vendredi yawmul jumaa. Yawmul jumaa kii ci la sàkk sunu maam Adama. Wala lu fi indi vendredi sax bii ci la sàkk sunu maam Adama. Ci la Yàlla dugal Adama aljanna, ci la ko génne aljanna. Ci la bis àdduna di tukki, ci la bis penc yi taxaw. Moo tax aljuma ca ngoon, bisu aljuma ci gën, may sangu bés yi. Te booba sax bi mu koy wax tuddul sax sàkk gi mu si sàkk Adama, mais yawmul jumaa wala boog al waxtul jumaa bi nekk ci biir yawmul jumaa moo tax muy wax. Daje ca jumaa ja, julleendoo, waaleykum salaam, xol yépp ànd nekk benn, Imam bi joxe discours am wala xutba, te nag duma dañ di ko wax, duma bàyyi di ko wax, duma tàyyi di ko wax. Xutba ci olof bidaa la, muy leer. Xutba ci olof bidaa la, muy leer nañ. Sallallahu alayhi wa sallam, ñi nekkoon Màkka ñëpp du noon ay arab, yeneen làng ak fa woon, te teewul xutba bi musu koo changé. Arab la ko doon defee. Boo déggee xayrun, boo déggul xayrun. Sunu Sénégal gi mënumaa concevoir ki fi bëgg a mokkal français def le tout ba Molière sax moo ko gën a dégg français, góorgóorlu bay làkk anglais comme ni muy rouler R yi, comme ni muy làkkee wolof, espagnol ba kazalika, ñu ne la arabe bi nga ne dégguma ko. Sa diine moo la ñorul. Bu la sa diine ñoree, di nga góorgóorlu ci arabe bi, wala boo déggul arabe bi, bu imaam bi xutba nga noppi jël ci yiw gi, ndax dana ñaari xutba yooyu mooy remplacer yeneen ñaar ràkk yi waroon nekk ci tisbaar. Moo tax boo ratee jumaa nga julli tisbaar, jumaa rëcc na la, tisbaar ngay julli, parce que ñaari xutba yooyu moo remplacer ñaari ràkka yi waroon a compléter tisbaar bi. Te ñëpp xam nañ ne julli ku ci wax olof sa julli yàqu na, ku ci wax leneen lu dul alxuraan sa julli yàqu na. Nan koy waxante? Waaw, te bàyyi nit ñi di ñu manipuler, di dox sunu mayen yi di ñu nax. Waaw, dana bëgg ñëpp dégg ko. Ñaata waarakat chaque jour la ñuy waaraate? Ñaata yoon? Ñaata ustaas a fi nekk? Ñaata sëriñ a fi nekk? Est-ce que changé nañ lenn ci nit ñi? Ngeen defe ne xutba yi ci jumaa yi ñoo koy changé? Waaye bul naxante waay, mag du naxante.
C'est que gis nga, man ma demee Ziguinchor, maa def sama service secondaire. Léegi sama xarit yi ay Joola la, xam nga foofu kii lay làkk créole. Bu ñu jógee di làkk créole, parce que yéen ñu toog doon làkk olof ñu dégg, ñu bëgg làkk yi boo dégg bi jamais. Xam nga, il faut que ñu làkk.
Waaw, pour nga dégg ko. Voilà.
Mais boo amee 2 mois rek da ngay.
Wa jeex na see. Mais tey boo demoon Espagne naan olof laay wax espagnol, da ngay am problème. Mais boo dégloo di fortaatu, léegi nga dégg ak dégg espagnol. Ku defoon yitte boobu ci arabe bi, lu ñu làkk ci arabe bi nga dégg ko. Waaw, nan bàyyi caaxaan yi. Waaw, bëgg a jàpp ne ku fi làkk Sénégal, Sénégal nag moo gaaw a daanu, sénégalais gaaw a daanu. Sénégalais buñ la joxee micro nga làkk 10 minutes arabe rek, ñu ne waajaa ngoog. Waaw, 10 minutes. Moo tax du ma ko def mukk ci gàmmu, du ma ko wax ci conférence. Man bu ma xasee musul ci seytaane, commencé bismillah, julli ci salaay salaam, pare naa ci arabe yi. Waaw, li si yëpp olof lay doon. Xanaa boog ma rëcc ci indi aaya mu nekk dalil, ma kon ne ci olof bi. Aw ma complexe làkk olof. Voilà. Mais nag fi nga xam ne lii lañ fi exiger, loolu laa fay def, ndax salaay salaam la ñuy roy. Wala yëguñu loolu? Ah, yëg nañ ko bu baax, yëg nañ ko. Ñu ngi julli. Ah, ñu jàpp ne julli gi bala moo nangu, foog nga jàpp yow ne julli woo. Bu la ne Cheikh kan mooy julli, nga ne Seydina Muhammad Rasulullah mooy julli. Ashhadu an la ilaha illallah dina tax nga nekk jullit? Boo doon tuub, ma ñëw ne damay tuub, ñu wat ba ba mu set, ne ma waxal ashhadu an la ilaha illallah mu jeex, ndax jullit la? Yàlla du ko nangu. Il faut que Muhammad Rasulullah ñëw. Bu ñëwul kenn du ko agréé jamais. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñu ne waa kay mat na. Te lépp lu ñuy def ci diine gi moo ci jiitu. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi zalika umirtu wa ana awwalul. Jeex na. Leneen loo ciy def, jàpp gaak sangu set baak julli baak lépp, jàppal na rasulullah moo koy def. Soo bëggee Yàlla nangu ko. Mais boo jàppee ne man Assane Diagne maa julli ba pare, Yàlla na la jëlal, soxlaw ma ko. Julleeguñu de. Nan góorgóorlu gën a bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kenn du moom, Yàllaa ko dogal, kenn mun ci dara. Waaw, samedi bi mooy zuxal, mooy taxaw ci Aadama. Aljuma bi bisub xéewal la, li ñuy wax boo ci bëggee labat jigéen, bëgg mu nangul la, waa dox ko, dox ko vendredi. Xam nga ñun ñooy doxaan samedi, mais pertement la. Samedi góor gee ko moom. Moo tax léegi jigéen ñi ñooy solu samedi di seeti góor ñi. Am déet? Te góor ñee ko moom. Vendredi jigéen ñee ko moom. Soo bëggee sa ngoroo neex, wala ki ngay labat mu bëgg nekk sa soxna, waaye day ko seeti aljuma waay. Waaw, Kii de xoolal benn bi sax ñemewu ko. Ma ak moom a yem. Waaye yow ma ne. Ndour. Bàyyil noonu rek mu sedd. Non, bàyyil noonu mu sedd, moom xam na maa ngi moom a yem. Maa ak yow a yem. Keroog bi ñu demee ci Sadio Diallo, la waa ji wax. Kin toogaloon ci salle bi di waxtaan, fàtte nga ko? Nee na moom su naree takk ñeent, te mu xam ne benn bi mu yor mat na ñeent, lu muy doy ñeent? Man sama benn mat na ñeent. Soxla ma ñaar, soxla ma ñett. Nan ma bàyyi ak sama benn bii. Aywa, Zuhal, ah? Non, du am problème. Wax naa la léegi, sëy dañ koy ñàkk. Wax kay bàyyi. Mag ña daanañ sëy ba dee, du nu mës a fay. Waxuma sax divorce de, fay mus ñu ko def. Te am na ci ba léegi jigéen ñi ñoo xam ne bu seen sëy yëngatoo, suñ bëggee lu ko defar, dañuy seeti mag musta fay, mu ñaanal leen. Ba am na ci lan leen joxoon càng, te léegi ko ci jox càng mu lekk ko. Mais lan leen joxoon càng, dañ ko jënd ensemble wala ñu jënd ko sër denc. Wala malikaan, gis nga malikaan bii, waxuma perkaal de, malikaan bii, sëru malikaan la ñuy jënd, dem seen taatu wax ne denc ko fa. Bis bu sëy bi yëngatoo, ñu génne ko, jiital ko, teg lu kii ci kawam, julli ñaar ràkk, ñaan Yàlla. Su loola amul, nga dem seeti mag musta fay, bu lay ñaanal, loo bëgg sa sëy da nga koy am.
Dégg naa sax can sa soxna, can gi mu yore, yow ku ko sawee problème, su ko solee sax def ay rakka ñaanal la ci seen problème.
Waaw. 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 Déedéet, du fa taxaw. Loolu laa doon waaj wax, am na cérémonie yoo xam ne ku mu sa fay du fa taxaw. C'est vrai. Oui, oui. Mi ngi noonu. Zohal bii moom tam dafa ñuul kukk, mook bii ñoo yem. Bii dafa xonq, mais bii dafa ñuul. Mooy samedi. Moo tax dégâts yu bari en général samedi lay am. Ca la Yàlla alak bisub samedi. Ñenn ñi mu def leen golo. Moo, waaw, ñenn ñi mu def leen golo. Moo tax dafa jël samedi, ñun ñu jox ñu vendredi. Mais ñun kenn ci ñun respecté wul vendredi. Kenn ci ñun, kenn respecté wu ko. Barki démb dama romb dem jumaay Serigne Cheikh ba ca Tiwa, ba ci Parcelle. Ñuy julli aljuma, baare yoon bi. Waajaa ngi ci oto bi ne lii c'est pas normal quoi. Ah, pourquoi ñuy baare yoon bi? Nit ñaa ngi dem, ñuy baare yoon bi. Fekk maa ngi waaj a wàcc pour daba ci waxtu bi. Ma ne ko sëñ bi, mu ne, ma ne ko julli nga? Jullit nga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko jàng Alxuraan? Mu ne ma non, non. Ma ne ko moo tax nga waxee nii. Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. In kuntum ta'lamun. In kuntum ta'lamun. Su ngeen xamoon fu 2 heures jotee, lu ngeen jàpp ni ngeen ko bàyyi julli ci. Waxuma la jàkkee, waaye mbedd sax day fees. Mais xamuñu. Moo taxit dañuy julli ji vendredi. Léegi borom kër yi rek daanaka ñoo julli ji ak xale yi. Jigéen ñaa ngi ci biir di préparer añ. Dañuy julli ji, ñoom ñoo gën a dégg diine, ñoo gën a dégg diine, ñoo gën a dégg diine. Kii la Yàlla alake woon juif yi, moom la jox juif yi. Gis nga juif xam nañ secret bi. Ñun dañoo yaakaar ñun kese ñoo yore lasaraar, juum nañ de. Waaw, ñun kese yor ñu lasaraar. Waaw, nin ci góorgóorloo ba di génnee ci lii, am na ci leneen lu ñu denc lu nu waxul. Xam nga juddu en général dañuy njëkk a xool heure bi, heure bi nit ki juddu. Moo tax boo xoolee sax extrait wala bulletin de naissance, heure bi leen ci bind. Buñ defee date, heure nga ñuy tegaat, li si des seen yoon nekku ci, parce que yooyu moo ci am solo, bés bi ak heure bi. Maa la ko wax, heure boobu mooy résumer sa vie. Te ñun ñoo dul topp, ñun ñoo dul xalaat, mais gis nga heure bi nga juddu, heure boobu ngay dee. Heure bi nga juddu, heure boobu ngay dee, bul sonn. Heure bi nga juddu gane àdduna, heure boobu ngay génn àdduna. Ah, nan da seulement doo ko mën a waxee, te doo xam nag ban jour lay doon ci at mi. Mais buñ ko doon topp, jàpp sa date de naissance, heure bi, tàpp ko di la xool, bis boo dee buñ ko xoolee même heure nga génn àdduna. Li may waxoon ngoog, li may waxoon ngoog, lu amul seede baaxul. Waay waay, ca lay génn àdduna. Bu lay jàngal leen Seydina Muhammad lundi la judd, lundi la gaañu, nit ñi dul dégg rek.
C'est que nit ñi ñoo dul dégg. Kenn ku nekk bis bi nga juddu, heure bi bàyyi ko xel. Heure bi moom doo ko rëcc mukk. Waaw. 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 Noonu lay dem, heure bi nga génn àdduna, heure boobu ngay génn àdduna. Jeex na. Buñ koy lim nag day mel ni yow mu def ci àdduna lu ñuy wax un tiercé wala une tiercé. Yéen ñi jàng, ah, un tiercé. Jeex na. Yow day mel ni un tiercé nga def ci àdduna. Waaye bala ngaa mucc ci un tiercé boobu, ah, xanaa xel mu dal, ndax li may wax léegi, sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla nammee jéggal ab xeetam, ñun ñëpp, bi ñu Yàlla nammee jéggal, dafa woo Seydina xam da mu ñëw, mu ne ko: fa'lam annahu laa ilaha illa wa ana ahlul Quran, laa ilaha illa Allah, wastaghfir zanbaka walil wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Xamal ne luy wér te wér te mbir te mbir mooy man Yàlla maa fi nekk, te kenn nekk fi ku dul man. Wastaghfir li zanbika, xam ku ne xam ne sallallahu alayhi wasallam amul bàkkaar, waaye nag walil muminina wal muminaat, waa sa xeet. Ah, sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla, mu ne ko yaa ma wax loolu, mu ne ko ñaan naa la ko, jéggalal sama xeet. Jeex na, ñëpp xeetam yëpp àjjana leen jëm, bul sonn. Ummati ñëpp àjjana leen jëm, ñun ñëpp incha Allah rabbi. Xanaa kay li ñuy ñaan mooy dund gu sax, dund gu gudd, dund gu sakkan na ko gën. Gudd fan, dund gu sakkan na ko gën. Ayo, ah, dund gu sakkan mooy dund gooy def ci salaatu ala nabi yu bëree bëri. Même benn peru salaatu fatiha sax bëri na, ndax kenn mënu ko fay. Yàlla doo nga xam dayo bi, benn per bi Yàlla xam dayo gi. Waaw, ndax xàq qadrihi bi moo koy alimenté, di ko multiplier jusqu'à infini. Wallaay, benn bi rek moo tax Maodo ne benn bi rek njot la ci safara. Waaw, sunu mag ñi naxu ñu de. Zuhal bisub samedi mi ngi taxaw 7 heures du matin, ñuul kukk. Moo tax Ghazali yu ñi ko xam, buñ ci bëggee jariñu, samedi matin lañ koy liggéey. Looloo fi indi talsam pour muy leer, ndax xam nañ ne buñ jëlee aaya bi mu nar a jël temps bu bëri, ñu multiplier ko, darbu ko ci ay lim, nga xam ne buñ ko fëggee benn, ñaar, ñett, mu mat lim nga ñu dem seen yoon, parce que heure bi dafa gàtt, maximum une heure de temps la, te yaa ngi ci préparation jàpp yi, naafila yi. Looloo fi indi talsam. Bu ñu kenn nax nag ci talsam, looloo fi indi talsam. Boo jëlee lii tey darbu ko ci lii, mu jox la laa nga génn ci tur sàngam. Looloo fi indi talsam pour ñu ko xam. Jeex na. Waaw, mu wóor la ne boo fi naree jàng 313 ayatu kursi yu, mu wóor la ne heure bi dina, waxuma la sax, mais boo moytuwul di nga génn heure bi ba dugg ci beneen heure, ñu jox la talsama ayatu kursi yu muy benn baat, nga mokkal ko, balaa 30 minutes nga dóor ko 313 dem sa yoon. Wala nga daaj ko ci xaatim bi, booy sangoo nga sangoo, booy takk nga takk, dem sa yoon. Mais kooku beneen méthode la, muy taxaw ci 45. Moo tax boo xamee lii, maîtriser ko, man ngaa seetal sa bopp te doo dem ci kenn. Mais da nga koy maîtriser nag, parce que gis nga moo kiy defar bombe hydrogène la xaw ma ñoo yem. Benn fët bu ndaw boo def mën na laa gaañ toute ta vie. Waaw, mën na laa gaañ toute ta vie, parce que fa ngay jàpp ne foofu la, du foofu. Waaw, da ngay dem ba xam ci sa tabia, naari yu wala hawaay yu wala maa yu wala turabi yu. Waaw, neex naa xam. Koo xam ne lu tëju waxu ci dara, bu tëjoo mu fat, yóbbu leen ko ci ngelaw la. Waaw, kooku moom xamal ne hawa yu la. Waaw, naari yu moom nay tàng rek, ca la mën a nekk à l'aise. Bu seddee mu feebar. Waaw, mais bu tàngee mu sawar di cëppi-cëppi, mu ngoog. Waaw, ka nekk ca maa yi moom buy taw te génnul, da nga yaakaar dafa am rabi ndox. Non, non, tabi am la, il faut mu laal ndox. Te souvent li ñuy gént ndox day bëri. Waaw, li ñuy gént ndox day bëri. Waaw, trois bii moom amul problème moom, loo ko saf mu jël, loo ko saf mu jël. Gis nga bii nii, am na ñu koy boole ak awa man kaana mayitan, ndax juróom-ñaar yi daje nañ fa. Waaw, awa man kaana mayitan baax na ci, baax na ci borom ñaari ak ñett yi. Waaw, waaw, waaw. Waaw, awa man kaana mayitan. Ah, yow yaakaar nga ne, dégg nga maam, appareil bi dee na, loolu nga yaakaar.
Moom moo nekk ginnaaw kii, ginnaaw kii, Yaasin.
Suratu Anaam, suratu Anaam wala du Anaam?
Aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minhaa kazaalika zuyyina. Foofu ngay yem. Juróom-ñaari ñëw. Ana am la Touré, ah voilà, surtout ana am mokkal ko noonu di ko tari ñetti yoon, di ko ëf sa nëq nii rek. Mais macha Allah, léegi soxna si ne la kaa ma takkal la ñaareel de. Ah. Aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumatin laysa bi xaarijin minha kazalika zuyina. Foofu ngay yem. Kazalika zuyina fa ngay yem. Waaw, zuyina mooy indi razayin bi, fa ngay yem. Kazalika zuyina ñett wala juróom-ñaar. Am na ñoo xam ne dañ koy jëndee reenu daqaar, dañ koy jëndee reenu daqaar, dañ koy bind adadu xawiyu, jël dugub dem ba ci daqaar gi, féete ko penku, jàng fatiha, gas. Waaye nag na nga jël sa matuwaay, ndax mën nga faa fekk jaan. Waaw, boo daje boo mën nga gas tamit doo gis dara. Bu la Yàlla maye ba nga gis ko, ni nga bëgg Samba Fall gi toll, waaw, ni nga bëgg mu toll ko, nga natt ko ci reen bi. Waaw, nga dagg ko, jël dugub ji sotti ci, suul ko, ñëw weer reen boobu ba mu wow. Bu mënee nekk, su munta ne nga boole ko saafara si, xooj ko di ko naan. Bala muy mat une semaine kay moom. Ah, bul sol lu seere de, bul sol lu seere, bul sol lu seere, dégg nga? Ah non, neexuta am, soxna Ramata, xoolal, neexuta am. Reenu Dakar bi ci boppam mooy problème bi. Ah non, loolu rëcc na, boobu jàll na. Waaw, da ngay dagg fii, dagg fii. Boo mesuré ba pare li nga solo, côté bi féete penku, xam nga yow da nga koy nëbb jant bi, da nga koy nëbb penku. Côté bii ngay njëkk ne tip. Waaw, doo ne tip fii, diggante boobu nga jël nga sotti fa dugub, moo koy remplacer, nga suul ko dem. Booy dem ci yoon bi da jàng Fatiha ba àgg, sinon mën nga am problème, ndax Dakar alalu jinne la. Aywa, kii moom lañ tënk ci fajasun sas xasun. Gis nga li indi talsam la nga fay nekk naan fardu cakkaaru jabaru, ñu ne la fajasun sas xasun, jeex na. Boo ko waxee tudd nga ñoom juróom-ñaar ñëpp, nga dem sa yoon. Nga jël juróom-ñaari jinne yi moom tam benn yoon bind la, juróom-ñaari malaaka yi bind la, indi yonent yi ñu activer ko, nga def ko sa xàmb, jël sa misk wala moo xam na nekk parfum bu neex rek te bu mu am alcool, nga def ci sa butéel teg. Waaw, saa boo xëyee daal defal nii rek. Moom kay yenn saa sax balaa loxo bi wow. Waaw, yenn saa balaa loxo bi wow. Waa, ñaari Mariama, ñaari yoon la ñëw, Mariama ñaari yoon, Màkka, Medina. Waaw, bi ma koy jar bu de, xam nga man nag damaa xaw a ñàkk fayda yenn saa yi. Waaw, dama cee sonn, bind ko une semaine, ah lundi, bind ko lundi ba mu àgg, ma xooj ko def ci sama saafara, xëy mardi ma laal ko. Sama benn waay joo xam ne fàttewoon naa ko sax, Yàlla xam na ko. Ndekete bi mu ñëwee ci man, ba mu fa jógee dafa tukki dem Espagne. Ma laal ko suba gi 10 heures, 11 heures, midi, téléphone bi sonné, téléphone appel direct, ma jël, mu nemmee ko feeñante yooyu nangam sangam sangam. Boobu Wave amagul. Am nga Orange Money? Ma ne ko waaw. Ma ne ma waaw, coupé, ma bàyyi. Ma toog 30 minutes, téléphone bi sonné, Orange Money. Ma xool, mu nekk chiffre yu bëri, chiffre yu zéro yu bëri, zéro yu bëri te cinq jiitu. Waaw, zéro yu bëri na lool, macha Allah. Waaw, ma laalaat ko, amaat ci xéewal, muy xaw a wàññeeku, yenn saa yi mu yokk, yenn saa yi mu wàññeeku, butéel ba jeex, ma bàyyi ko. Ah, su ma ko bindee butéel 5000 laa koy jaay. Moom kay leer na, su ma ko bindee butéel 5000 lay doon, yu mat sëkk, du manqué dërëm.
Ah bële jeex na. Dégg nga, est-ce que non, man maa sàggan, dégg nga, maa sàggan, warut a jeex. Ah waaw, benn seede ngoog, boo yeewoo warut a jeex, parce que soo ko amee bi waaj a jeex nga jëlaat beneen butéel, defaat ci ndox, defaat ci parfum, sottiwaat ci. Mais dégg nga, man maa wax naa leen ko léegi, maa doy waar. Bu ñëwee Souleymane Diop, 2000 yi ci yow la jëm, 2000 yi ci yow la jëm, bul fëre, man 3000 yi laa moom. Waaw, comme ça mu nekk sama cotisation mois, ñu door dàq. Wax ma nag benn 2000 kese de, 5000 bu ñëw, 2000 bi nu dugg foofu, 3000 laa jël, nu mu toll baax na. Waaw, nu mu toll baax na, ndax dama bëgg incha Allah buñ fa àggee ak jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu dem fa. Waaw, mais mën naa ko bind lundi prochain, loolu de problème. Bu ma ñëw jeudi indi ko, loolu de problème. Buñ ca amee benn, ngeen teg paan rek xooj ko ci, kenn ku nekk jël butéel, mu jeex. Lu wér la, Assane Touré dama leen seede na ko, jàngale naa ko ci rajo bi. Waaw, c'est vrai, jàngale naa ko ci rajo bi, jàngale naa ko fii sax, defe naa suma juumul. Waaw, c'est que daara ji yenn saa yi ñooy fàtte rek, waaye vraiment dara gënu ko baax ci jamono juñ toll léegi. Waaw, jamono juñ toll léegi lii la laaj. Boo ko defee incha Allah rabbi dinaa ko bind bu neexee Yàlla, ku ci jël ñoo xam ne participation la ci yow, ndax liñ ciy dajale nii buñ fi Yàlla yóbboo jàmm ak salaam ba ca Ndar, même boo amee cotisation tamit yow jàppal ne participer nga ci. Waaw, nga xam ne yow participer nga ci ca Sadio Diallo incha Allah. Su ko defee incha Allah dinaa ko bind lundi, parce que lundi defe naa awma, amaguma benn programme boo mu mën a tënk. Su ma xëyee suba balaa 10 heures mën naa ko bind, ndax man yeexuma ci bind macha Allah. Bu ko defee naa ko bind. Te yi 14 14 yi bëriwul, xam nga, yi benn benn la, donc kon du doon problème. Su ma ci mënee bind ñaari feuille ba ñetti feuille sax, comme ça mu gën a kii. Su mot bu munta nekk ñett, mu nekk ñaar, góor ñi jël benn, jigéen ñi jël benn. Waaye nag wóor na ma ne jigéen ñee gañ a góor ñi moom, leer na ma, leer na ma. Amul match moom jarul sax ñu koy joué, jarul ñu koy joué. Góor ñee mën jigéen ñi, góor ñee mën jigéen ñi. Waaw, jeex na. Gis nga lii, am na góor goo xam ne nee na moom ci la yore këram, ci la joxe dépense chaque jour 15 000 francs.
Mais sëñ Assane, bi ñu fi joxe woon keroog, bi ñu war a def tàmbali jeudi bi à partir de.
Waaw.
Dama ko décidé woon tey.
Aha, mo yow de naan la koo kon li nekk ci lasaraar. Gis nga, boo bëggee réussir, bul ko waaj. Loolu bokk na ci lasaraar yu bëri looy yooyu waaj doo ko eggale. Man léegi dama cee sonnatul, xam nga ni may def, damay teg foo yi, damay xool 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 xool, jël benn rek liggéey ci saasi.
Waaw, mais pour ça boo amee sa saafara butéel yu bari, man li ma yore ci butéel kenn xamul, te yëpp nga sàggan sax, looy def léegi pour bëgg sanguwaat ko?
Waaw, léegi.
Waaw, te xamatoo léegi ñii niñ koy def nii.
Waa léegi yomb na, xam nga nooy def, dajaleel yëpp ci benn récipient, nga ñaan sa yéene, jeex na. Léegi boo jotatee benn, nga jël fooy bu ndaw, nga bind ci njariñ yi, nga scotché ko ci. Saa boo ko xoolee di nga xam ne lii pour lii la. Voilà, man ko ci bind sax taf ko ci noonu. Voilà, boo ko defee dina la dimbali. Waaw, ba kon mi ngi noonu, mbir maa ngoog, Yàlla na ci Yàlla def barke bi jaay seen sala salam. Ah, bi dama ne woon protection la ci koo xam ne rab da koy sonal, wala jinne, wala dëkk ci dëkk kër goo xam ne dafa am ñu la fay teg ay piège ak di la tàndar yu kenn xamul. Xam nga ni dañoo saay-saay, yenn saa ñu sànni la ay pic yoo xam ne sax doo comprendre, jékki-jékki bopp bi metti, nga yaakaar ne naturel la, fekk am na saay-saay bu nekk ci suuf di la natt. Waaw, man def nan ma ko fi ma dëkkoon, def nan ma ko, mais waaye dama ko jàpp ndax dafa yaakaaroon dama ko gis. Ma tëdd ba guddi gis ka mu yor paaka jub si man, ma ne ko booy egg si may nangam taan ci gént gi. Ñu xëy suba, ma ne ko la nga doon nas biig, mu ne ah, ma ne ko da ngaa reb bi ma waxee ak yow. Gis nga su ma waxoon ak yow, mu ne ah, ma ne ko da ngay dee.